Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw ba nu leen nuyoo ca lislaam, noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Ci vocalu mbokk mii di wax ni ndax ñaari way dencante, guddi gu njëkk nuy dajee ci seen guddig séet, nu di ko tuddee lune de miel, maanaam guddi googi ñu njëkk a dajee, ndax dafa am ay sunna yuñ fa war a def wala déet? Man ma di ko wax ni ko oxu kay, am na ay sunna yoo xam ne day warees na ko faa def ca guddi googee ñaari way dencante yi dajee, nga xam ni moom la ñu tuddee guddig lune de miel, guddig séet. Waaye nag lu jiitu loolu lépp nag, ñaari way dencante nañu am yéene gu sell gu dëggu ci seen borom tabaraka wa taala ci dugg giinu dugg ci sëy bi. Maanaam dugg gi nu dugg ci sëy bi, nanu ci am ixlaas, maanaam yéene gu mat sëkk gu dëggu ci seen digganteeg seen borom. Maanaam bu nu ci dugg mukk ndax alalu àdduna wala leneen ak leneen, waaye nañ ci dugg te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni xadis bi Tirmisi solo na ko, Nisaa yi solo na ko ak Ibnu Maaja, nu jëlee ko ci Abu Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Abu Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñett a ngi nii, ñett ñii day yey na ci Yàlla, maanaam jaadu na ci Yàlla mu dimbali leen. Ñett ñooñee, ka ca jiitu mooy ki nga xam ne mi ngi jihaad ci yoonu Yàlla. Ki nga xam ne mi ngi jihaad ci yoonu Yàlla, nee na jaadu na Yàlla dimbale ko ba mu réussir ci jihaad googe. Nee na ñaareel ba mooy ki nga xam ni mi ngi ñëw di leb bor, maanaam mi ngi ñëw di leb ab bor, waaye nag bi mu leb mi ngi am yéeney fay bor bi, amul yéeney nax waa ji, amul yéene tiryande, amul dara, waaye am na yéene gu sell ni danaa góorgóorlu ba liggéey ba am ma fay bor bi. Nee na kooku it jaadu na ci sunu borom mu dimbale ko ba mën a fay bor bi. Ñetteel ba mooy ki nga xam ne mi ngi dugg ci ab sëy, am yéeney sangewu, am yéeney jaamu sunu borom tabaraka wa taala. Maanaam mi ngi dugg ci sëy bi ngir bañ a dugg ci mooy Yàlla, mi ngi dugg ci sëy bi ngir bañ a def lu naqari sunu borom. Nee na it kooku day jaadu na ci sunu borom mu dimbale ko ci sëy boobe. Kon sellal gi am na ci solo. Guddi gi nu dajee ci néegub séet nag, nu di ko tuddee lune de miel, guddi googi war na ci ñoom ñaar ñu ñaan Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Ku góor ki ci boppam day, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ab xadis boo xam ni xadis bi Abu Daawuda solo na ko, Ibnu Maaja ak ñeneen ak ñeneen. Xadis bi ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ku góor ki ni ko, boobu saxaaba yépp la waxal, ni leen képp ku takkate ci yéen soxna, na jàpp ci kaw bopp bi, maanaam ci kaw jëbi, ci karaw googi sax ci jëbi, maanaam soxna si karaw gi sax ci kaw jëwam bi, maanaam ci bopp bi, ci kaw jëbi, nee na na ci ku góor ki jàpp. Bu ci jàppee nag, na tudd Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, bismillah, na tudd Yàlla. Nee na yonent bi nee na na ñaan Yàlla barke wàcce ci soxna si. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kooka na jàng lii, loolu muy wax mooy lii may bëgg a jàng. Na wax: allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayra ma jabilatha alayhi wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma jabilatha alayhi. Maanaam nee na Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan nga jox ma yiw wi nga xam ne soxna si am na ko, maanaam yiwu soxna si day maa ngi la ciy ñaan, maanaam yiw wi mu am ak wi mu indaale lépp maa ngi la koy ñaan yow sunu borom, Yàlla bu ma ko bul ma ko xañ. Waaye yiw wi nga xam ni moo nekk jikkoy soxna si te it moo tax nga bind soxna si it, maa ngi lay ñaan ci yiw woowu yow sunu borom tabaraka wa taala. Waaye di la muslu nag nga musal ma ci aw ayam, waaye ay wi taxit, waaye ay wi nekk ci biiram, maa ngi lay muslu ci loolu yow it sunu borom tabaraka wa taala. Dégg nga ko, mooy bi ci njëkk mooy ñaan gi.
Ñaareel ba, war nañoo julli ñoom ñaar ñaari ràkka, maanaam ñaari way dencante yi daje nañ ci guddi néegub séet. Ñoom ñaar war nañoo julli ñaari ràkka. Bu nu jullee ñaari ràkka ba noppi nag, daal di ñaanaat Yàlla seen borom tabaraka wa taala, waaye muslu Yàlla ci lépp loo xam ne ay la war a am ci sëy ak yu mel noonu, waaye ñaan Yàlla mu wàcce barke ci sëy bi ak lépp luy jàmm. Am na benn saxaaba bu ñuy wax Saïd mawla Abi Usayd, nee na dafa takkoon soxna, waaye nag booba moom ab jaam la woon. Nee na bi mu takkee soxna, mu daal di invité ay saxaaba yoo xam ne saxaaba Rasulullah lañ. Nee na ci biir saxaaba yi am na saxaaba bu ñuy wax Ibnu Mas'ud ak Abu Dhar ak Xuzayfa ak ñeneen ak ñeneen. Moom mu ni leen: "Jàngal leen ma nu may def." Saxaaba yooye ni ko: "Soxna si day, boo demee ba ci moom ca néegam, na nga fa julli ñaari ràkka te na nga ñaan Yàlla mu defal leen yiw, waaye na ngeen muslu Yàlla musal leen ci lépp luy ay, moo xam mu jóge ci yow wala mu jóge ci soxna si. Lu jiitu ngay sëy ak moom nag, na ngeen def loolu." Kon loolu bokk na ci sunna yi. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngalewaat na ni ñaar ñi nga xam ne daje nañ ci néegub céet, muy lune de miel, nañu fa kaf, nañu fo, nañu reetaan, nañu bégalante ñoom ñaar. Kaf ak fo ak reetaan, bégalante ñoom ñaar lu jiitu ñuy sëy am na ci solo lool, bokk na ci sunna yi. Ab xadiisa ngoog boo xam ne ñu ngi ko jële ci Asma bint Umays, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nee na day moom dafa nekkoon xaritub yaa Aïcha. Nee na biñ ko waajalee moom yaa Aïcha ba di ko yóbbul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddig céet, nee na àndoon nag ay xaritam. Nee na ba ñu àggee ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallama, fekk nañ fa benn ndab loo xam ne mi ngi def soow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa di jël soow mi naan ci. Bi mu naanee ba noppi, mu daal di jox yaa Aïcha ni ko: "Naanal." Yaa Aïcha nag amoon kersa, bari kersa lool, ndax rus na Yonent bi, xaw a tee loxoom. Asma nee na ñu wax ko ni ko: "Bul delloo loxob Yonent bi, jëlal soow mi." Yaa Aïcha jël ci soow mi naan ba àggal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: "May ci sa xarit yi nga àndal." Ñoom am nañ kersa ñoom it, ni ko: "Ah, ñun de baax na, doy na." Yonent bi ni leen: "Ah, bu leen boole xiif ak wax lu dul dëgg, waaye naan leen waay." Xadis bi nag lu bari jàngat la, du ñàkk ma danañ ci def beneen yoon ak jàngat. Bokk na ci jàngat yi mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësuta bëgg kuy wax lu dul dëgg. Lu mu ndaw ndaw ndaw, dina la wax ni la bul wax lu dul dëgg. Kon xam na ni ñii suuruñ, dañoo rus, waaye mu ni leen: bu leen boole xiif ak wax lu dul dëgg, maanaam bu leen perte àdduna ak alaaxira. Bu ngeen naanut, da ngeen dee xiif, te bu boobaa da ngeen wax lu dul dëgg, ndax nee ngeen doyal ngeen te doyalu leen. Kon loolu jàngat la ci biir xadis bi ak yeneen ak yeneen yu baree bari, kersa gi ci boppam ci kanam Yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon kaf geek ree gi ci la bokk, waaye naan soow ci boppam it bokk na ci sunna yi. Ku ko man, sa lune de miel nga yóbbaale soow. Bu ngeen jullee ñaari ràkka ba ñaan ba àggal, nga jël soow mi naan, jox soxna si mu naan. Xam ngeen ne soow lu barke la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ko masaana jox muy lekk, day wax ni: "Yàlla na ma Yàlla barkeelal lii may lekk te mu dolli ma lu ko gën." Waaye boo ko joxaan soow, day wax ni: "Yàlla na ma Yàlla barkeelal lii may lekk te dolli ma ci." Moom du wax dolli ma lu ko gën, danaan dolli ma. Kon soow mi am na ci solo ci guddi goog yi, ndax mën na ci barkeel mbir mi lool. Bokk na ci it ci teggin yi ci boppam, ku góor ki ci boppam na jàngal soxna si, xamal ni ko: ah, nu ngi dugg cib sëy, waaye nag sëy ak jigéen ca gannaawam, loolu dafa xaraam. Yonent bi xaraamal na ko ak Yàlla, na ko ko borom kër gi fàttalil. Rawatina jamono ji nga xam ne nag lu baree bari ci wàllu réseaux sociaux yi, nit ñaa ngi cee gis ay mbir yoo xam ne nu ngi koy bëgg a jëf ci seen biiri sëy ngir bégal seeni borom kër, fekk daganut ci lislaam. Kon borom kër gi na fàttalil soxna si Li nga xam ni moo xaraam cib sëy, bokk na ci sëy ak soxna ci gannaawam ak yeneen ak yeneen yépp, mu fàttali ko ko balaa dara di xew. Loolu am na ci solo lool. Ba ca des encore, boroom kër gi ci boppam su demee ba tàmbali war a ànd ak soxna ci sëy, war nañ tàmbali sëy bi, maanaam nu ngi sëy. Boroom kër gi su Yàlla dogalee mu àggal na ci sëy bi ba nga xam ne moom wàccee na li nekkoon ci moom, masalan sëy na ba àggal na moom, mën ni yoom wàcc na ci leeral, kon mi ngi mel ne noppi na ci sëy bi. Moom boroom kër gi ci boppam bu mu jóg, maanaam bu mu jóg bàyyi soxna si, na fa des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sëy na ak soxnaam ba wàccee, nee na bul jóg, xaaral ba soxna si faj aajoom ba noppi moom. Léegoo-léeg nit ki mën naa sëy ak soxnaam ba wàccee man ni yoom daal di jóg, fekk moom aajoom faju na te soxna si aajoom fajoogut. Loolu ne ko ñu baree bare bàyyi xel, du sax ci guddi lune de miel bi rek, waaye mboolem guddi yi nga ànd ak sa soxna yépp bàyyi ko xel. Bu dee soxna soo xam ne gaawut a jot bànneexam, te yow Yàlla dogal góor gi nga gaaw a jot sa bànneex, boo ànd ak soxna si ba àggal ba nga ni sa bànneex jot nga ko, nee na bul jóg bàyyi ko fa, waaye des fa. Soxna si mën naa am mu jot bànneexam balaa ngaa jóg, waaye boo jógee te jotagul bànneexam rek, day doon loraange ci soxna si te mën naa jur yeneeni mbir. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Waaye nag lu jiitu ngeen di ànd ci sëy bi nag, maanaam balaa ngaa sëy ak moom, am na ñaan goo war a ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Abbas. Yonent bi nee na képp koo xam ne dem na ba bëgg ànd ak soxnaam ci sëy, nee na bu mu def direct rek sëy ak soxna si, waaye na jàng, na wax ni, na wax: bismillah, allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Ma baamtu ko: allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Maanaam lu muy tekki mooy: yow Yàlla sunu borom, yal nag ñu soraleeg seytaane li nuy bëgg a def, yal nag ñu soraleeg seytaane, yal nanga ko dàq ci sunu diggante, yal nanga ko dàq ci béréb bi. Te seytaane ci boppam it, yal nag ñu ko wattandikuloo, bu mu ñu gis, bu mu ko gis, bu mu ñu gis, bu nu ko gis, na dem ñu dem. Yal na ñu musal ci seytaane ci gàttal. Waaye it mboolem loonu wërsëgal it, yal na nga musal ko ci seytaane. Dégg nga ko? Kon yal na nu Yàlla musal ci seytaane, yal nañu Yàlla dàqal seytaane, waaye lu nu Yàlla wërsëgal it, yal na ko Yàlla dàqal seytaane. Yonent bi nee na ku ko wax lu jiitu ngay ànd ak sa soxna, bu Yàlla dogalee doom am ca, maanaam bu Yàlla dogalee mu jógaaleeg ëmb, nee na doom jooja seytaane du ko lor ba mukk, du ko lor ba mukk. Kon loolu lu am solo la, mbokkum jullit. Ba ca topp moom lay mujjee, nu war ko bàyyi xel ñoom ñaar ñi ànd ci sëy. Bu ñu def Yàlla bu dogalee ñu ànd ci sëy ba àggal te boroom kër gi wàccewul man yu, xëy na mën na nekk nit ki mën naa sëy ak soxnaam te man yu du wàcc, mën naa nekk xëy na. Waaye su amee, boroom kër gi ci boppam ak soxna si yépp nañu bàyyi xel ni danoo war a sangu, doon te dara wàccut. Moo xam soxna si gisul dara, boroom kër gi gisul dara, sëy nañ ba àggal te dara wàccut, waaye nanu sangu ji, danoo war a sangu. Loolu ñoom ñaar ku ci nekk na ko fàttali moroomam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni Muslim moo ko solo, ñu jële ko ci Abu Hurayrata, nee na góor day su demee ba sukk ci ay bëti woomi soxnaam, daa di kër këri, maanaam sukk na ci ay bëti woomam ngir sëy ak moom, jël na cër bi nga xam ni moo war a def sëy bi, dugal ko ci cërub soxna si, dugal na ko ci pëyum soxna si, kër kër yi. Yonent bi nee na sangu war na donte wàccewul dara. Maanaam ku góor ki jël na cër bi, dugal na ko ci pëyug soxna si, kër kër yi. Nee na yonent bi nee na war na sangu donte wàccewul sax man ne yu, dafa war a sangu. Ci beneen xadis boo xam ne Muslima ko solo it, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Jongub ku góor ki bu dajeek jongub ku jigéen ki, maanaam cëru ku góor ki bu dajeek cërub soxna si, yonent bi nee na sangu war na donte dara wàccut. Kon loolu nu ngi ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci diggante way ñaari dencante yi. Am na ci teggin yoo xam ni nag ci lune de miel bi rekk la yam, am na ci yu ma ci jot a tudd moom bés bu nekk lay am ci diggante ñaari way dencante yi su fekkee situation booba tollu nañ ca. Maanaam wàllum sëy bi saa buñ koy defee rek nanu jàng ñaan gi bu nu yàkkamti. Léegoo-léeg nit mën na koo fàtte, waaye bàyyi ko xel am na ci solo. Maanaam li ngay jëf nga jiital ci sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla dana ci wàcce barke bu bari te dana ko sàmmal boppam, am na ci solo. Waaye it diirub li ñu nekk di dund li saa bu nu àndee ci sëy rek, donte dara wàccut dañoo war a sangu ji bu nu jógee. Ñoom ñaar ñëpp a war a sangu ji, donte dara wàccut dañoo war a dem sangu ji. Loolu nu ko bàyyi xel bu baax. Kon noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Xam naa vocal bi gudd na nag lool, waaye leeral yenn saa yi noonu lay demee, ndax dañuy bëgg leeral lépp ba nit ñi mën ko comprendre ci kem la ñu xam. Su amee ndëngte ak juumte ñoo xam ne ci ñun ñii la, su jubee it ñoo xam ni noonu la ko sunu borom waxee ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Bëgg ñu lu dul di leeral rek ngir mbokk yi mën a di man di xam, incha allah. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ci àdduna, defal leen ko, defal ko mboolem jullit, waaye nag defal nu ko yowmal qiyaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.